D'accord, léegi sëñ Naar, man sa panel bi dama fay yéeg rek pour labiré ci xam-xam, waaye xam nga ni ay mbiru jigéen ak yooyu, xam nga ni moom xaste di man damaa bëgg ñu waxtaan ci xam-xam te Yàlla tax, buñ ci pare pare nañ ci. Léegi nguur soosu bind far ak Yàlla moom la tax mu daal di fëq la ay dàllam dem, xam na ko. Léegi yow Aba Hafsa bu fekk Waaw, bàyyi naa, bàyyi, maa ngi tuub, afwan, maa ngi
Non, du question. Xëy na maanaam xëy na lu ma tëj micro moo tax mu génn dem.
Ah d'accord, ah kon nañ ko daggal ngànt, kon amaana liñ tëj moo tax mu dem, kon dawut, kon amaana nañ ko daggal ngànt, d'accord. Léegi man li ma ci jàngat mooy Aba Hafsa li ngay wax moom mënoon naa taxaw daal di dëggal boppam, daal di koy waxal boppam, waaye du fa jënd jàpp ko bu ko waxee moom la ko jay fekk xam na ko. Moom lam la wax dalaa wax ne la wa kullu dalalatin fi naar newul ci xadis bi. Loolu la wax ne du wax ju wér, te it waxi ku réer la, waxi ku xamut dara ci xadis bi la. Xadis bi dafa bëri ay yoon, bëri ay alfaad, li ko rotal ci ay masaadir ëpp na 20 masdar. Boo demee ci sharxu sun, boo demee ci alshariata lil ajurri, wala nga dem ci sharxu usul li i'tiqaadi ahli sunna jamaa, bala ngaa dem sax ci téere xadis yi ay mustaxraj Abi Nuaym yu mel noona, ci téere yi nga xam ne xaasa bu ngir pas-pas la képp moo ko dox, da nga gis dafay rot lu baree bari. Kon wax ne wa kullu dalalatin fi naar newul ci xadis bi, loola ñàkk xam la akuk réer ak ku xamul dara ci buntu xadis ba bëgg di itlaaq, te loolu wóorut. Nit warut a itlaaq dara fekk xam ne wu ca nag ak gileem. Daa waroon a wax ni lafdu Irbaad ibn Saariya day wa kullu dalalatin fi naar newu ca, waaye ba nga xamee ni waxut loolu daal di wax ne xadis bi loolu newu ci, loolu laa ko doon wax ne ko loolu laa ko jubloo nag jubbante gàggante ne ko, te loolu teg na ci bëtam ne ko ah kay wa kullu dalalatin mi ngi ci xadis bi, xëy na kay daa nekkul ci lafdu Irbaad, waaye mi ngi ci xadis, mi ngi ci lafdu Mas'ud, mi ngi ci lafdu Jaabir ibn Abdillah. Ma jox la référence bi ne la bu dee lafdu Mas'ud, boo delloo ci sharhu usul al-i'tiqaadi ahli sunna jamaa, page 77, ci numéro 85, boo àggee Ibn Mas'ud bi mu ko root Yonent lan la wax: fa kullu muhdathatin dalala wa kullu dalalatin fi naar. Lafdu Jaabir bi mooy boo demee ci li ma la wax sànq référence, boo demee ci al mustaxraj al musnad, nga dem ci 1953 volume 2 page 455, mu ne la wa kul Yonent bi alayhi salaam moo wax ne wa kulla muhdathatin dalala wa kulla dalalatin fi naar. Lan moo tax kon mën a nekku ci xadis bi? Maanaam lii li koy waral mooy xamoo ba pare di inkaar, di da nafyu mutlaqan. Fa in kunta la tadri fa tilka musibatu wa in kunta tadri fa musibatu a'zam. Loolu laa ko doon jubbati di ko gàgganti rek, te fi ne dem na. Tey muhim li ci am solo mooy loolu dem na. Léegi li ci amoon solo rek ci naar te wax tama waxoon la ko ci njëlbeenu ko jotaay bi, mooy li ma bëggoon a leeral mooy wax ni diine lislaam amul bidaa bu rafet, loolu ak réer la. Maanaam wax ne diine ji amul bidaa bu rafet, loolu rek ak réer la. Loolu nga ak réer la, ndax Alquran daf ñoo jàngal ne sun borom tabaraka wa taala am na nit ñoo xam ne dañoo sosoon ay bidaa, sun borom bi tabaraka wa taala fay leen ca tiyaaba, fay leen tiyaaba ci sos gi.
Loolu aaya la wala?
Waaw, aaya la, sun borom azza wa jalla moo ko wax. Waaw, aaya joo xam ne sun borom Mooy laaya ji sun borom di nettal ne wa ja'alna fi qulubi alladina ittabacuuhu rafatan wa rahmatan wa rahbaniyatin ibtadacuuha ma katabnaha alayhim illa ibtigaa ridwanillahi fama racawha xaqa riayatiha fa aatayna alladina amanu minhum ajrahum wa kathirun minhum fasiqun.
Ban aaya la?
Adit naar yow bu reetaan yi nag bu ñu waxtaanee xam-xam nañu warmal xam-xam, maa reetaan yi maanaam bunt bi lii ñuy waxtaanee dañ ci sàkkoo tiyaaba. Kon Imam Maalik dafa wax ne muzaakara ci xam-xam jaamu Yàlla la, kon kenn waru caa reetaan. Tey man damay wax rek ku ci am ku ci mën a wuute war ci indi argument, da ngay indi ay argument yu mën a jàkkaaroo samay argument. Ku ko mënul nag da ngay toog digloo. Suñ borom bi tabaraka wa taala laaye jooju boo demee ci borom xam-xam lislaam yi, borom xam-xam lislaam yi al imaamu Tabari daf ñuy wax, al imaamu Tabari boo demee ci tafsiram bi tudd al jaami da lay wax ne la laaye ji suñ borom daa wax ne ñooñu nga xam ne dañoo sosoon bidaa ba pare sax ca bidaa ba, suñ borom bi tabaraka wa taala da leen caa fay tiyaaba. Ña nga xam ne ñoo sos bidaa ba pare bàyyiwaat ko, nga xam ne au lieu que ñu sàmmonteeg bidaa yow sàmmonte dañ ko bàyyiwaat, suñ borom tuddee leen ay fasiq. Moo tax laaye jooju ci la al imaam al Qarafi ci al Furuq ak Ibn Ashur rahmatullahi alayhi ci at taxtan wax ne kon laaya ji day firndeel ni kon ñi wax ne diina ji dafa am ay bidaa yoo xam ne dañ koy sos ci diina ji ñi mën koo jaamoo suñ borom di ci sàkkoo tiyaaba, mu nekk ay bidaa yu rafet dafa am, ndax diina ji am na bidaa yoo xam ne mën nga cee sos ay bidaa yoo xam ne da nga ciy sàkkoo ay tiyaaba. Noonu la ko Qarafi leerale, noonu la ko Ibnu Ashur rahmatullahi alayhi la waxee ci téeréem bi tudd at Tahrir wa Tanwir. Laaya ju tamit boo delloo ci Qurtubi da lay wax ne la wa hadihi al aya dalatun ala anna kulla muhdathatin bid'a fa yanbaghi liman ibtadaa xayran an yaduma alayhi wala ya'dul anhu. Tabari da lay wax ne la, Qurtubi da lay wax ne laaya ji day firnde ni képp ku sos bidaa rek nañ ca sax, bul ko bàyyi, ndax ku sos bidaa bàyyi war ko rek damay ragal la suñ borom ŋàññee woon nit ñooñu, suñ borom azza wa jalla daal la koy ŋàññee.
Boo demee ci Ibnul Qayyim sax, Atlanta, may ma daaneel, daa am lu may leeral suñu noor.
Daa am li ma la bëgg a laaj foofu, bëgguma nga de, daa am li ma la bëgg a laaj foofu.
Boo ma ko tontee pare di ma may ma àggale.
Waaw, xanaa kon bàyyi julli tamit si bidaa bu rafet la bokk wala? Na mën ngaa leeral?
Déedéet, bàyyi, déedéet, déedéet, bàyyi julli de man de xawma ko ci bidaa bu rafet. Jërëjëf, xaaral ma àggale. Léegi nag bi loolu amee, sun borom bi tabaraka wa taala wax loola. Kon sun borom moo njëkk a jàngale ni képp ku sos bidaa di ci jaamoo Yàlla di nga ci am tiyaaba. Loolu sun borom tabaraka wa taala moo ko jàngale. Sun borom moo ñu jàngal ni ñi sos bidaa di ci jaamu sun borom bi taala, di ci wut tiyaaba, sun borom da leen di fay, da leen di fay tiyaaba. Ña sos bidaa sax, bidaa ba rafet, sos ko bàyyi war ko sax erreur la. Ndax même Qurtubi ak ñu mel ni borom xam dañu wax ne la sos bidaa bàyyi war ko da lay boo wutut man sun borom mën na la cee tuddee fasiq. Bu dee li nga xam ne suñu angale même fekkoon moom lay commentaire ci ay waxam, booba fekk na suñ naar demoon nga li mu waxoon ci xadiisu kullu bidaatin dalaala, kullu googu laa koy wax ne ko amul borom xam-xam yi nga xam ne ñoo sharxi xadis bi, moo xam ña sara Sahih Buxaari la, ñoom Ibn Battal, ñoom Alxataabi ci Alaamul Xadis, ñoom Ibnul Mulaqin ak ñeneen ak ñeneen, amul kenn koo xam ne bi muy sharxi xadis bi nee na xadis bi kulli gi am la da général bépp, day dugalal bépp bidaa. Waaye dellu ci ñu ko sharx, ñi ko sharx ñëpp dañ naan la waaye nag du bidaa yëpp, noonu lañ la koy leerale. Bu dee ñu sarx say Muslim, Nawawi mooy kooy la, dellu ci alimaamu Nawawi rahmatullahi alayhi ci Alminhaj mooy kooy la, alimaamu Suyuti ci Addibaaj ak ñeneen ak ñeneen, Qaadi Iyaad ci Al Ikmal, ñëpp dañ naan la xadis bi bidaa bi du bii asam di bidaa yëpp la bëgg a wax, waaye dañ koy xaaj. Bu dee ñu sarx sunan Abi Daawud, man ngaa dellu ci Xataabi ci Maalimu Sunan, moom it noonu la koy waxee ne la du kullu gi du lépp. Bu dee ci borom yi nga xam ne xëy na sarx wuñ, bu dee ci Sahih Buxaari fàtte naa Xaafis Ibnu Xajar, Ibnu Xajar noonu la koy waxee, Alqastalaani ci Irshaadu Saari noonu ko Ibnu Xajar waxee, ñi ko jiit waxee ko noonu la koy waxee, Alqaari Badruddin Ayni ci Umda noonu la koy wax. Te yii ma la wax yëpp ay référence la, boo ma ci laaj mën naa la ko wax. Kon amul kullu bidaa dalaala, ñi askanoo ci daawa salafiya képp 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 ak ñenn ci ñi juunu daal di fedd géew ci ahlu sunna képp ñoo ko dégg yéene bidaa yëpp la dugalal. Ndax bu fekkee kullu gi nga bëgg a layoo, kullu gi du aw lay, ndax Yonent bi alayhi salaam wax na ci beneen xadis nee na kullu aynin zaniya, bët bu nekk day njaalo. Bu fekkee da ngaa bëgg a wax ne kullu gi daa labal lépp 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 lépp, te Yonent bi alayhi salaam nee na bépp bët day njaalo, xanaa kon bët Yonent bi alayhi salaam du ci duggaale? Laa shakka ne déedéet, doo ci dugg bët Yonent bi alayhi salaam. Kon lala may nga taxsis kullu aynin zaniya, loolu moo may ahlu sunna, ñu ahlu sunna laa waxuma salafiya, loolu moo may ahlu sunna jamaa ñu la taxsis ko bi daal. Moo tax al imaamu Nawawi daf laa wax ne la xadiisu man sanna fi lislaami sunnatan moo spécialisé généralisé kullu bidaatin dalaala. Loolu ba xam wax nañ ko te ijmaa borom xam xeet yépp dëppoo nañ ci ne diine ji nit ki mën na cee sos bidaa di ci jaamu suñu borom, suñu borom di ko jafay tiyaab mu nekk bidaa bu rafet. Te ijmaa boobu ñi ko toxal bëri na lool, bokk na ci ñi ko toxal al imam Abu Shamata al Maqdisi ci téere bi tudd al Baa'ith. Dafa am looy laaj wala dafa am lu may leeral siñ aland ci laaj bi nga xam ne kii nangam dañoo nekk.
Daa am duñ la bàyyi tam ngay wax, dañ lay laaj si li ngay wax. Waa léegi
luñ la bàyyi ni danga may ñaan kay, danga may laaj bu la neex, bismillah.
Waaw, léegi kon daa mel ni man mën naa sos sama bidaa ba pare jox ko ay ngënal.
Ah kay, waaw, bu fekkee amal nga ko dalil rek, bu fekkee li ñu tuddee al adillatul amma mën nga am foo ko dugal rek, yow mën ngaa sos insha Allah.
Ba pare jox ko ay ngënal wala?
Waaw, ngëneel na nga am foo ko
Yàlla moo koy joxe wala nit mooy joxe ngënal?
Suñ borom azza wa jalla moo koy joxe jaarale ko ci doomi aadama.
Waa léegi nit bu sosee bidaa ba pare jël bidaa boobu jox ko ay ngënal boo xam ne doo ko fekk fenn si alquran ak sunna, naka lañ koy woye?
Du force ne da ko war a fekk ci alquran ak sunna, ndax nit ki mën naa nekk koo xam ne ngëneel li ma xam yonent bi alayhi salaam moo ko wax, ndax sax na ci xadis nit ki mën naa gisante ak yonent bi alayhi salaam ba buntu boobu ubbee ko nit ki mën na ko jëlee foofu. Naam.
Waaw, léegi man bu ma la waxee, su ma la waxee ne man gis naa Serigne Touba jox na ma am tarixa muridisme bi, ndax di nga ma gëm?
Déedéet, boo ko waxee du ma la gëm.
La moo tax ma gëm?
Li tax du ma la gëm mooy wax gi wax ne gis nga Sëñ Tuubaa mu joxe tarixa murid, te loolu gis nañ ci téere Sëñ Tuubaa lu koy weddi, ndax dañoo gis ci téere luy firnde ni Sëñ Tuubaa yoon wii mu xàll moom képp ko xàll, te bu jeexee nag li daxaat ci ginnaaw bi yëpp nit ñi téere la ñu tënk. Kon wax jooju noonu mooy weddi lépp loo waxaat.
Léegi li ma bëgg a wax mooy yoonu yonent bi moom ku nekk mën ngaa sos leen, waaye yoonu Serigne Touba moom jeex na, kenn mënu see sos dara. Loolu nga bëgg a wax. Kon daa mel ni yoon daa mel ni comme yoonu Serigne Touba moo gën a mat.
Waaw, ndax Waaw, da ngay laaj, bu fekkee da ngay mënoo laaj ba pare.
Non, xaaral ma jeexal, damay jeexal, bi ma jeexalee da ngay wax. Ma ne daa mel ni kon yoon Serigne Touba lu mu sos moo gën a mat lu yonent bi sos, lu yonent bi indi.
Déedéet, gëntoo mat, déedéet, déedéet, gënta mat de. Sëñ Tuubaa daa waxut ne
Kon la moo tax mënoo
Mais kon xanaa kon, mais yow kon xanaa kon aay bi Yàlla wax ne bis ni ki tey matal naa seen diine, kon xanaa aay boobu kon ni koy def léegi?
Naar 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 Naar, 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 xaaral rek, xaaral. La moo tax mënoo sos si lu Serigne Touba indi, waaye mën ngaa sos si lu yonent bi indi.
Naar, laaj nga question bu am solo, naar. Bismillah. Atalanta. Bismillah.
La moo tax loolu lan?
D'accord, léegi ko boo laajee, da ngaa laaj, da ngay tëjal micro. Boo laajee pa da ngay tëj micro bi tuuti ma ngir mën a tontu si naar. Laaj nga laaj bu am solo, dinaa ci ñëw. Loolu li ko waral mooy Yonent bi alayhi salaam moom moo ñu wax ne sama diina ji ku ci sos, maanaam suñu diina ji mu indi, ku ci sos bidaa, maanaam ku ci sos, ku ci xàll yoonu jaamu suñu borom azza wa jal, ku ci sos di nga ci am tuyaaba. Kon Yonent bi alayhi salaam daa yaatal mbir mi. Sëñ Tuubaa nag xëy na du ko yaatalut, maanaam Sëñ Tuubaa mbiram dafa am fu mu ko yemale.
Fan la ko yonent bi waxee? Ndax mën nga ma ko wax, ma dem wuti?
Man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyama, wa man sanna sunnatan sayi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila ila yawmi alqiyama. Xadis mi ngi ci Muslim, mi ngi ci Musannaf Ibni Abi Shayba, mi ngi ci Sunan Nasaa'i.
Ah. Tayib. Gars yi, tàkkusaan jot na de.
Tayib, léegi naar, may ma tontu la ci sa question bi tuuti. Naar, may ma tontu la ci sa question bi.
Non, xam naa, non, laa fi xam naa ci kanam laa koy defar, parce que tàkkusaan jot na, damay dem nii.
Non, may ma xoola, damay daaneel sa question bi rek, may ma, dama la koy ñaan, may ma rek.
Bu leen jàpp ne nag damaa daw.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.